Gis nga jëfur gi, waa Pastef ñooy jëfur national kay, parce que ñoo xam nañu ku yëngu dem Màkka wala ñu fal la. Moo tax muy na yëngu, na gën a yëngal. Xoolal, warul woon def sax vidéo di jéggalu, na gën a yëngal. Léegi mu ñu yëkkati million jox ko, wala ñu yóbbu ko Màkka, wala ñu fal ko. Dafa war a yëngal, dafa mérité, dafa mérité. Te kàddoom yi nag, kàddu yi ëpp na yii de, kàddu yi ëpp na lii, gudd na lool. Ndax dane ñoom El Malick, jigéen ñi ñoo leen mën a jot ak Ousseynou Ly. Wax jooju nag dama koy indiwaat ca waxi Azoura Fall ja, boole kook wax ji. Ubbi enquête nag ci Pastef do jot na. May lancer appel nag képp ku fa am rakk bu jigéen, wala nga am mag bu jigéen ci biir parti bi, wala nga am fa soxna, bay boo nga jël say matukaay, parce que ñii ni ma leen déggee, seen mbir dafa doy waar. Ndax bu dee Imam Dramé taxaw na ne jigéen ñi rek leen mën a jot, Sénégalais yi rendre ci compte. Azoura Fall def vidéo ne góor ñi ak jigéen ñi dañ fay nekk def yëfi saay-saay. Xel nag day tey, maa ko dégg. Ah, man du ma xam, Sénégal yëpp ko dégg. Mu ne gis nga jour bi muy saaga Jomaay, bi muy saaga Jomaay ca lendemain ba la def vidéo ne jigéen Pastef, góor ñi ak jigéen ñi dañ fay nekk di laalante. Man ah, man xam du ma waxantu, man du ma fen. Bi li yaa man lu ma la en du ma la fenal. Léegi nag bu dëppoog waxi Imam Dramé ji yëpp jëm ci jigéen, moo tax ma ne ku fa am soxna, wala nga am fa rakk, wala nga am fa mag, sa bët bi teg ko ci, parce que lii jëmul kër. Moo tax xam nga fan yi boo gisee ma xaw a wàññi sax attaques yi ma doon def Pastef, dama faa bëgg a dugg, parce que faaw mu wut carte, parce que lii moom Azoura wax bu dee moo fay am, lii moom neex na ba dee. Faaw ma dugg nag intégré, parce que nag bu dee parti boo xam ne góor ñi ak jigéen ñi comme neex jaxasoo heure bu mu la neexee ak nu mu la neexee, mais lii faaw ma wut carte, parce que man tamit góor laa. Nañ waxante dëgg, parti bi daal mu ngi nii, ay wuyu yu doon wut lañ am nañ, dañuy séddoo far force la, dañ ko sédd, nañ ko jox te bàyyi jigéen ñi ñuy woo. Jigéen ju la woo nga jël, jigéen ju la demandé rendez-vous nga dem, góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo. Waxuma ko nag, Azoura ko wax, moo def vidéo ne góor ñi ak jigéen ñi ci biir parti bi ila laay fàll dañuy jaxasoo. Man nag danaa ko wax mu taay, dinaa jubóog moom, wutal ma carte ci biir, ma man di jaxasoo comme ñëpp. Waaw, jërë ngeen jëf.
Azoura moo wax kàddu yi, Abdou Nguer.
Waaw, yow xam nga du ma sas.
Yaa wax kàddu yi.
Man kay waxuma ko.
Waaw, baax na.
Waaw, Azoura ak Imam Dramé daal moom mbirum jigéen ñi moom wax nañ ci. Ay waay Samba, parti bi neex na de. Binta kii boobu Belia, parti bi neex na trop trop. Heure bu la neexee rek ngeen tëju rek kii. Ah, yàlla na yàlla yokk wér.
Te ngaa woddu kàddu yi lañ waxoon Imam.
Ah, man waxuma ko de.
Lay waxaat, te ngaa woddu kàddu yi.
Ah, yow nag non Bili nag na yow xamul ndax Bili booy yow nga yeb ma.
Azoura xëy na Ah, du question yëpp.
Non, danga maa yeb.
Ah, yebbu ma la de.
Man waxi jàmbur laay nettali nii di. Bu du man.
Waaw, da nga ne Azoura moom moo ko wax.
Xam nga Azoura moo wax.
Xam nga man leeru ma.
Man waxuma de.
Xam nga Man gisuma.
Waaw kay.
Dégguma fu ko Azoura waxee.
Non, man waxuma de.
Waaw.
Man jàppal ne kii di wax du man.
Waaw, déglu Man dama la ne man dégguma, gisuma fu ko Azoura waxee.
Azoura mooy wax.
Yow yaa toog jël nee nga ay waxi Azoura la.
Waaw.
Mais Azoura nam ko waxee, fam ko waxee foofu la, mais fii dama ne la nga woddu kàddu yi.
Déedéet, man damay nettali rek, nettali man ni ma ne Lu ci jar woddu?
mais yenn saa yi nettali sax da ngay rafetal kàddu yi. Déedéet, da nga woddu kàddu yi.
Damay nettali De, damay nettali. Su ma ko doon nettali ci APR doo wax loolu. Bàyyi sa jikkoy Pastef ji nga yor.
Man loo ma waxal baax.
Bu la neexee.
Yow ak sa gang loo leen ma waxal baax na. Jikkoy Pastef lañ yor garaaw.
Man damaa yor gang. Xam nga yaa may diffamé.
Gang kay.
Ban gang laa yor?
Diffamé di yóbbu ma si yoon nga xool ndax dinaa la dama laa diffamé wala diffamé wu ma. Waaw, seen caali Abdou Nguer mii daal mooy loolu, mais yàlla baax na.
Lii daal neex na.
Binta, mu jógee foofu dañuy dem nag fi nga xamante ni jàpp naa ni ay militants du Pastef la. Ñoom ñoo ngay yuuxu am métit ndax neen nañ engrais bi la ñuy laaj. Ñoom semé nañ lu toll ci 450 kilogrammes d'arachide, mais jusqu'à présent gisuñu benn terme d'engrais. Waaw, nee na du lu ñu fal ci gouvernement bi, maanaam looloo tax du ñu war a wax, mais dañuy laaj fu engrais bi nekk. Ay baykat lañ, baykat yoo xamante ne waa si Pastef yi lañ bokk.
Ñan ñoo koy laaj?
Ñoom ñooy laaj engrais bi. Ñoo génn am métit, nee nañ dañoo am benn cri de cœur daal boo xamante ne militant du Pastef la à l'endroit des autorités.
Ma nañ ko laaj seen ministre tutelle Mabouba Diagne. Moom moo nekk ministre boo xamante ne moom moo yor wàllum mbay mi, sàmm bi entre autres. Séddale nañ li nga xamante ne ni moom moo jëm ci wàllum engrais bi. Gis nañu séddale bi, bañ koy séddale dañ ci boole sax les militaires pour bëgg loo xamante ne ni lu juste la ak lu équitable. Bon, bu ñu amee question bi, Dañu ko adressé ki nga xamante ne ni moom moo di Mabouba Diagne. Yaakaar naa ne dina leen ci mën a jox ay réponses. Mais engrais bi, li ma ci mën a wax ba mën ko cee wax, ñëpp fekkoon nañ dette boo xamante ne toll na ci 40 milliards. État du Sénégal fay ko. Pendant ce temps, état du Sénégal fayaale bourse ñi nga xamante ne ni moom moo di les étudiants, entre autres. Fekk fi dette boo xamante ne nii bari na, mu yëkkati ko daal di koy fay, jënd li nga xamante ne ni moom moo di engrais, jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo di baykat yi. Kon tey bu ñu demee di réclamer engrais, soit séddale bi nan la demee, dañaa waroon a jot te jotuñu, li ñu jot moo doyul, wala lan mooy problème bi? Loolu yaakaar naa c'est le ministre en question boo xamante ne moom moo war a génn indi ci li nga xamante ne moom moo di leeraange. Mais gis nga ko, gis naa ko, gis nañ ay vidéo yoo xamante ne ñi ŋànk secteur bi àndoon nañ ci ak militaires yi, dugg un peu partout ci li nga xamante ne moom moo di àll bi, dem séddale li nga xamante ne ni tey moom moo di semence bi biliyaa.
Binta Abdou, na nga gisee ñenn ñi nga xamante dañoo nekk fële ca Pastef, ñoom jàpp nañ ni nekk ci Pastef warta mën a tax ñu génn wax li xew, ndax ñoom jàpp nañ ni semé nañ lu toll ci 450 kilogrammes d'arachide, waaye ba tey jii gisuñu engrais.
Waaw, ñi ko wax bari na, te man ku suivre samay statut sax wala samay commentaire ci kii bi da nga koy gis. Bari na baykat yoo xam ne surtout côté Saloum bi sax dañoo mujj dem Gambie wuti engrais. Moo tax li may wax, Mabouba Diagne yi muy def na ko bàyyi, parce que nag gis nga gouverner ci làmmiñ kenn mënu ko. Am na ci fan yi passé rek maa ngi wax benn dëkk bu nekkoon fii côté Saloum yoo xam ne 8 kilos gerte lañ leen jox. Ñenn ñi 8 kilos gerte lañ am, ñenn ñi 16 kilos. Am na kuy ñëw fii, maa ngi koy nuyu, nijaay ji seize kii la am, 16 kilos gerte. 16 kilos gerte da nga cee mën a mbaxal. Engrais bi, nañ waxante dëgg, engrais bi ci boppam moo jubut. Engrais bi, appel d'offre bee njëkk a dëng. Liñ daan reproché nguur gi fi nekk naan seen appel d'offre yi, marché yaa ma neex yi moo fi am ba tey. Parce que bu ñu nee marché engrais bi te ban ba ma dalee laaj kan moo gagné marché bi ba du tey, kenn mënul ma mun laa wax kii moo gagné marché bi. Te loolu journaliste yi dañ ci war a gëstu sax kan moo gagné marché engrais bi. Gannaaw bañ ko gagné, ñaata la? Banque mondiale dafa subventionné engrais 30 %, ñoom ñu wàññi 20 %. Ñii ñoo nekk ñii, xam nga ku leen yaakaar pour mbay mi tarox nga de. Yow, banque mondiale bu subventionné 30 % jëmale ko say baykat, xanaa yow lu loo bon bon gumba kay boo ko saraxatul bàyyi ko lam Yàlla waan. Yow 30 % yi bi ko banque mondiale wàññil, jox ko ko, mais nga ñëw wàññi 20 %, yaakaar na nit ñi duñ ko yëg. Xoolal, ñoom bi banque mondiale wàññi 30 %, état du Sénégal dafa waroon wàññi waale 10 %, mu nekk 40 %, ñu jébbal ko baykat yi, njëg gi gën a wàcc. Mais yow wàññi loo leen wujj na lañ leen wàññil ak su néew nga ti nga téq ko. Ñii ñoo nekk ñii de, ku leen yaakaar ne ci ngay développé mbay torox nga, parce que lii rek dafa ñaaw. Kon ñoom xam nga ne buñ ne bu baykat yi naan ana engrais bi, engrais bi kenn gisu ko. Lañ ca jënd xaajuta, lañ ca xaajuta xaajaatu mat. Am na ñoo xam lañ leen jox mënul engrais diggante bi. Jiw wa, ñenn ñi tardivement lañ ko jot, ñenn ñi jiw wañ jot sax baaxul, ñenn ñi dañoo bañ a jël, dañ wuti seen jiwu bopp. Liñ fi fekk, gis nga det yi ñu fi fekk, dañoo fekkoon ñu voté budget bi ba pare, programme budget bi yépp. Ñoom xoolal, jël rek joxe lañ ci am, jël joxe. Mais nag lañ fekkoon banque mondiale wàññi ko nag, ñoom waruñu ko woon a tibbaat. Yéen fekk nga ñu voté budget bi, li jëm ci mbay mi, li jëm ci lépp, det yi ñu war a fay lépp voté nañ ko ba teg ko fi di xaar. Yow nga jël joxe naa ne waaw man maa jàmbaar, lii yëpp maa ko def. Te bu ñu la waxee nga ne non, 100 jours rek laa fi am, du ma baguette magique. Tànk day tàll baa mu banku de. Da ngay nangu kay li fi baax yow la, li fi bon yëpp yow la. Loolu ngay nangu. Caaxaan nag dafa baaxul. Am réew kenn du ko caaxaane, am réew kenn du ko foowee. Te ñii dañoo nekk di foowee réew mi. Léegi nag ñooñu yuuxu, man xaw ma Pastef lañ bokk, xaw ma du ma sukkandiku seeni wax, waaye man daal li ma xam wër ko mu wóor Mabouba Diagne, lii mu nekk di wax ci réseaux sociaux yi dëppoowul ak li am. Kon nag na ci waat bàyyi xel bu baax a baax. Ministre bu dangereux la nag, ministre bu dangereux la nag, parce que dafa ñeme réseaux sociaux yi, dafa ñeme TikTok bi. Te nee naa la am nañ ay outils de communication yu ñu leen jox. Dañoo ñeme réseaux sociaux yi te mën a wax weddi ko nag. Bu leen fàtte machine yi ñu fi jëndoon pour agriculture bi, moo njëkk a dem naan état du Sénégal ak Bassirou Diomaye Faye suñu partenaire génne nañ 80 milliards. Dara du ci dëgg. Macky Sall la ko génne woon jënd ko. Lu mu ci tuddee Diomaye? Yéen xamagu leen li ngeen def sax. Réew mi ngeen dugal ci loxo yi xamagu leen sax. Moom kay nekk ci plateau yi rafetal leen, tëdd tëdd sa néeg saaga leen moo fi am. Ndax man am naa ci expérience. Bari na ñu bari bu ñu toogee ci plateau yi lépp waa Pastef gongo, waaye bu ñu jógee seen néeg saaga ya takkarnaase. Loolu nag du continuer. Nañ dem rek, affaire course de fond la de.
Du course de vitesse.
D'accord, jàpp loolu nga jàpp rek. Yaakaar naa kuy toog ci plateau di wax leen di défendre, surtout yéen chroniqueurs yi, jàpp naa koy défendre ku nekk waroo mën a dugg sa nekk nag di ko xarab. Booy dem bay défendre nit kañ défendre ko rek pour toujours. Bintalaay, bu jógee foofu, dafa mel ni Amadou Ba mi nga xamante ne moo jëloon deuxième ci élection yi, moom mi ngi ciy tànk pour ñëwaat gën a sampuwaat, ndax dafa bëgg a monter benn bennoo boo xamante ni dina rencontrer ak Macky Sall, Niass, Malick Diop ak kii ni Aminata Mbengue Ndiaye du PDS.
Oui.
Mu mel ni rek mu ngi ci tànk yoo xamante ne bëgg na boolewaat benn bennoo sans Macky Sall, sans mu jaar daal ci loxoy Macky. Moom moo bëgg dajale ñooñu.
Amadou Ba, xam nga actuellement dafa nekk ci formation boo xamante ne yëfi boppam lay dem defi ji. Gis nga temps yële passé dalal na kii di Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xamante ne moom daanaka moo jiite socialiste yi ginnaaw Khalifa Ababacar Sall. Mu nekkoon fi, jiite woon fi Haut Conseil des collectivités territoriales, te ba tey moo ko jiite. Par rapport ak wàllum wéradi, bokk na ci lu tax ci lu baree bari génnatu ci moom Aminata Mbengue Ndiaye moom. Tey ku am Aminata Mbengue Ndiaye xëcc ko, te mbaa yëg nga ne ay responsable APR yu baree bari wonuñu ginnaaw Amadou Ba. Tey la ñu gën a taxaw ànd ak Amadou Ba, tey la ñu gën a dogu jiital Amadou Ba, ànd ak moom. Kon Amadou Ba tey dafa am loo xamante ne mu ngi ko teg di ko former, te li muy tëgg bis bu génnee du doon loo xamante ne luy arrangé ba Benno Bokk Yaakaar la, du arrangé parti bi nga xamante ne ni moom moo di APR. Dafay def formation boo xamante ne bis bu génnee dafay jàkkaarloog en face ki nga xamante ne moom mooy ennemi premier am actuellement, muy président Macky Sall, moom mi ko jiitaloon ba pare teg ay ndëgg sërëx di ko fakastal ba élection yi. Gis nga résultat yi, li nga xamante ne moom moo ci tuppee, mu génn ci avec 35%. Visite bi nga xamante ne def na ko nag, discours bi li ma ci gën a neex mooy discours xalifa bi, xamal ne ko sama xarit nga te du tey, lu yàgg la. Mu waneeti yaru Amadou Ba, yar gi nga xamante ne moom Amadou Ba daal dina koy am. Mais beneen bi nga xamante ni muy leader bi Amadou Ba am, xam gi nga xamante ne xam na ko politique, gentleman bi nga xamante ne wane na ko ci da ngay génn opposé wu, mais booy opposé wu doo génn di wax ci ay sac à main, doo génn di sosal nguur gi nga xamante ne ni moom moo fi nekk, doo génn di wax ndax minette yi nga xamante ne dañ la koy jox ngir lu niinal sa ceeb. Bis boo génnee di wax da ngay duut sa baaraam. Moo xam le ni dafay maye temps de grâce nguur gi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekk, muy nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko la tandem. Temps de grâce boo xamante ne képp kuy leader politique ba tey déggagoo leen ñu wax. Ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall, barki Dembo Ndiaye mu ngi dajale ay militants am ak ay sympathisants am ci benn réunion ñuy def évaluation par rapport ak élection présidentielle yi nga xamante ne génn nañ ko. Ku ci mel ni Idrissa Seck mu ngi ci ruqam, kenn déggagu ko mu wax. Te nee naa la ñi war a opposé wu dignement ñoo génnagul, parce que xam nañu lan mooy réalité politique, xam nañu lan mooy temps de grâce ci politique. Ku mel ni Malick Gakou kenn dégg ko mu wax, ku mel ni Déthié Fall kenn dégg ko mu wax, ku mel ni Amadou Ba kenn dégg ko mu wax. Ba barki Dembo Ndiaye, journaliste yi ba ñu ko taxawee di ko ërtal ci Touba, daane leen du ñëw ba Touba di fa wax def discours politique, nañu ko may pour bientôt dina génn. Bis bu génnee dina wax. Nan nga gisee nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi mu ne ci temps de grâce lañ nekk, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Bis bu ñu waree génn pour wax, gis lu ñu war a mën a wax, dinañ génn wax. Loolu moom mooy gentleman ci wàllum politique, loolu moom mooy ku xam politique. Mais yow doo candidat à l'élection présidentielle parce que dañ la recalé, amuloo parrainage. Ku ci mel ni Thierno Bocoum mi génn di wax, nekkoo sax parmi les candidats yi nga xamante ne présenté wu woon nañ ngir dem ci ay parrainage, ngir njortu dem ci ay élection présidentielle. Tey ñoom ñooy génn di wax. Nee naa la, le chef de l'opposition muy Amadou Ba, ala kulli al moom moo fi nekk chef de l'opposition, moo génn deuxième après Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tant que kooku moo mën a maye temps de grâce massa nag ñoom ñi nga xamante ne nii bokkuñu woon, mais li nga xamante ne ñu ngi koy def dañ leen koy nangul parce que on est des démocrates. Ci réewum démocratie lañ nekk, kenn ku ci nekk duñ ko teree wax xelam, xalaatam ak li nekk ci xolam, kenn du ko tere. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax, ñoom ñoo habilité wul ngir wax. Xam nga kuy wax ngir sa ceeb tooy, kuy wax ngir sa ceeb niin, kuy wax te kenn nawloowu la ci kaddu yi nga xamante ne yaa ngi koy yëkkati di ko wax, dafa metti, rawatina nga war a wax pendant 5 ans. Moo tax Khalifa Ababacar Sall tekk tekkaaral gi nga xamante ne ci la nekk lu ma naw la. Ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck ci li mu nekk lu ma naw la. Amadou Ba pareil.
Ci tekk tekkaaralam gi, ñëpp naan Amadou Ba ba xam mu ngi fi, ba xam mu ngi fi, ba xam mu ngi fi. Ba mu jógee France, dafa toogaat ci ruqam di liggéey li muy liggéey, di dalal ay responsable, ay kàngam yoo xamante ne ci APR lañ bokk, di dalal ñoo xamante ne ci coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, di dalal ñoo xamante ne entre autres ay cadre lañu, mu leen di dalal di waxtaan ak ñoom. Bis bu génnee, bu taxawee opposé wu, dafay opposé wu dignement te day duut baaraamam fi jara duut baaraamam. Kon sorteem bi nga xamante ne def na ko, du ma def lu dul rafetlu ko, du ma def lu dul gis Amadou Ba boo xamante ne dafa am élégance, dafa am élégance politique boo xamante ne nii moom lay dégager, te ñu ngi koy ñaanal ci li muy yoot di ko jëmbat, Yàlla na ko ci Yàlla may ay tànki kanam. Mais sëy ba doxoon digganteem ak Macky Sall moom tas na.
Amin, amin. Amin, amin. Abdou, da nga gis taxawaayu Amadou Ba jëm ci politique bi? Gis nañ seet bi mu seeti Serigne Mountakha, gis nañ Serigne Mountakha Al Bachir, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kàddu yam yëkkati jëmale ko ci moom. Gis nañ ni tamit Amadou Ba moom tamit dafa bëgg monter benn bennoo boo xamante ne dina ci woo Aminata Mbengue Ndiaye, woo ci Malick Diop bu AFP, woo ci tamit Niass, woo na, bëgg na cee woo tamit Macky Sall, mais woo boo xamante ni bennoo bi moom moo koy samp, du keneen du ko samp, du jàpp jaar ci loxooy Macky Sall.
Waaw, am na ci droit, am na ci sañ-sañu def ko. Ay politique bii mu bëgg a jëmmal de bay boobu Amadou Ba la ma ko waxoon rek, na dem Parcelle wut fa jumaa ju muy jiite. Waaye bu dee politique nii la bëgg a politiquer, di nekk di yoot ak damay kii, déedéet, politique boobu laajatu ko. Réew mi tollatu fa. Politique gu nawetaan lañ toll léegi. Xam nga wax nañ ko fii léegi, sa coéquipier day def na ko su dul noonu sax nga ñëw jàppale ko, loolu mooy nawetaan. Mooy sa àndandoo day def ay tappale sax nga ñëw ànd ceeg moom. Politique bi foofu la laaj. Gis nga waa Pastef yi, bu ñëpp ne woon pat bàyyi leen ak réew mi, kon réew mi dugg na ci guuta bu yàgg. Xanaa xamul luy góorgóorlu bi ñuy def ko néew nii, ñun ñoo tax. Mooy vaar yi ñu leen di topp ak yéen a waxoon li tañ-tañal leen, tuñ tuñal leen sax, ñoo tax ñuy góorgóorlu. Mais ñàkk respect bi ñu am ci Sénégalais yi, képp ku fi toog naan damay état de grâce ak damay état de lii ak damay état de chaise, yàq nga réew mi. Tey ñii nga wax ñu noppi ñii, muy Khalifa Sall, muy ñoom kii ak ñoom ñii ñëpp, bu ñëpp defoon na ñoom, waa Pastef dëbb nañu réew mi bu yàgg ci ay fen. Xoolal bañ commencé toog ba léegi, bañ leen fale ba léegi, liñ fi fen kenn xamul nu mu toll. Nit ñee koy démontrer rek di teg. Heure bu ñu waxee génn, keneen génn, midi 13 heures kenn génn ne du dëgg, lii mooy dëgg, indi fàttali teg indi.
Mais Amadou Ba mooy deuxième, Abdou.
Waaw, na nekk première.
Moo topp ci président Diomaye Diakhar Ah, du ci dara.
Loolu du ci dara. Waaw, parce que li muy nekk deuxième, waa Pastef taxawuñ fi ne sàcc la. Kii moo nar a ñëw di yaaramanteeg ñoom ak kii, na génn xool, na génn wax mu xool.
Non, du question yaaramante.
Dama ne politique
Dafa gis ni tollooguñ foo xamante ne war naa mën a génn.
Xam nga
Lu bu jabaru président yore sac sax mu génn daal di opposé wu.
Jabaru président ma ne Waa
Bu daal ba mu génn opposé wu. Jàpp na ni kuy génn di opposé wu, di dut baaraam ci lenn, day xaar ba mu ñor. Yenn saa yi am nga togg yoo xamante ne da ngay bàyyi ba mu ñor.
sa bopp loolu yaa ko dugal sa bopp, mais Amadou Ba dugalul seen bopp ci loolu. Gis nga politiciens yu mag yi dañoo yeewu, xam nañ ne heure bi Pastef ñooy seen noonu bopp, te am nañ nag ñu jàkkaar loolu ñoo xam ne ñoo leen gën a tàng. Léegi ñoom problème bi jarul parce que élection jegeegul, nañ profito tëdd, kenn du saaga seen yaay, kenn du saaga seen baay, kenn du leen xas. Léegi Pastef am na ñu jàkkaarloo ñu leen gën a féroce, gën leen a capable, gën leen a wuyu, mën a defanteeg ñoom. Du ma ci dugg. Coow li fi mu ne nii coowul nawetaan la. Te ñoom Amadou Ba, ñoom Idrissa Seck, ñoom Khalifa Sall, ñoom Ligue 1 la ñuy joué. Xam nga nawetaan ak Ligue 1 am na lu bare lu ne ci diggante bi. Ñu xoolal waa Pastef nag, nawetaan la ñuy joué heure bii. Moo tax suñu genre yi lañ mën a jàkkaar lool, ñu def ko nawetaan. Suñu demee nag ba xam ne nawetaan gi jugu leen, dinañ obligé nag dem football ligue professionnel, mooy nekk ay nit def seen bopp yi, ndax ne ñun réew lañ ñu jox, nañ ko gouverner intelligemment, bañ a bàyyi suñ dof-doflu gi. Mais tant que ñu ngi ci yëfu dof-doflu gi, doo dégg ñoom Khalifa wax ci, doo dégg ñoom kii wax ci, ñoom Karim sax duñ wax. Xam nga lu tax? Ñi ñu jàkkaar lool la mooy les réseaux sociaux. Ñooñu ñooy adversaire waa Pastef. Réseaux sociaux yi ñoom ñooy opposant waa Pastef ak commission bi VAR. Ñooñu ñooy ay opposant ak di leen fàttali démb. Moo tax fi mu ne nii ñoom dañ naan pat. Waaye Amadou Ba bu demee bay ñëw war a jàkkaarloog ñii, jikkoom jii de bu ko indaalee bay ba mu dem Parcelle tabax fa jumaa ju baax di jiite.
Bu dul dara seen professeur la sax, war naa mën a doxal benn respect seen diggante, moo leen.
Mais ñoom respecté wuñ ko. Fii lañ taxaw ne ko sàcc nga, lu ne wax nañ ko ko, fàtte xaju fi di. Boo demee bay saaga sa professeur, ku la dese kenn. Kon ñoom comme élection jub see guñ duñ yëngal. Mais gis nga bis bu Seet bàyyi buñ tasoon assemblée ba mu leer léegi élection dans 3 mois, ci la ñuy jóg nag ñoom. Fekk na terrain bi nooy na. Ñun wax nañ, man gis nañ, ñun wax nañ Sénégalais yi ne ñii bu ngeen leen joxee majorité mooy yàq ngeen seen réew à vie. Ñii làmmiñ lañ mën a gouverner. Réforme yi leen arrangé la ñuy indi, tëj gémmiñu ñëpp, tëj gémmiñu presse bi, tëj entreprise de presse. Te nag maa ngi lancé benn message, fa laay jeexale. Ci journaliste yi rek laa jëmati. Dama ne état du Sénégal lii muy waaj ci seen YouTube yi, dafa am seeni chaîne spéciale yoo xam ne moom ñoom lañ bëgg a defal ay licence, bëgg ko faa jaarale ne la seen yëpp dañ leen di laaj licence pour nga mën a émettre, faaw nga am licence, am lii kayit yooyu. Gis nga yooyu ay tappale la. Am na ci seen yoo xam ne la ñuy wax neexu leen, bëggatuñ ñooñu wax, ñu bëgg leen a yorox ay galgal. Am na seen yoo xam ne nag la ñuy wax neex na leen, ku mel ne Sans Limite moom dina am moom licence yi moom dafa aw mu am.
Yaa ngi tudd tur.
Man de sama yoon.
Yaa ngi tudd tur.
Man dara tënkuma ci. Bokkuma ci presse.
Baax na, baax na.
Moom buñ ko jëlee dina am licence moom. Parce que gis nañ ñoom moom gis nañ seen ligne.
Yaa ngi tudd Non, bul tudd Sans Limite.
Gis nañ seen ligne.
Sans Limite liggéey bu am solo la ñuy def ci réew mi. Ñëpp gis nañ ni amul fenn foo xamante ne mën nga fa dut seen baaraam ne fii la ñuy far, fee la ñuy far. Information normale noonu lañ koy joxee. Ña fay nekk tamit di liggéey, ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo. Yaakaar naa ne bu fa bu tudd benn tur fii nii ne toog naan ay Sans Limite wala nga tudd beneen chaîne YouTube.
Man de damaa jaaxal ku war a fen fa ngay dem toog fen. Loolu nag jaaxal na ma lool. Ku war a fenal nit daal fa ngay dem, ñu ubbil la nga toog fenal ko ba doyal. Te mën naa lim ñu dul jeex yoo xam dañuy dem toog fenal nit, ñu ubbil la nga fena fena fen. Boo fenee ba tëj, buñ xëyee matinal daganal la sa fen yi ba mu dagan. Kon naa leen tudd, ñoom dinañ am. Di leen wax ne ñoom tamit appartement ngeen yor, ñaari néeg ak salle des médias, immeuble la. Booy concurrence nag dañ concurrence sa morom. Salle de bain, douche, douche ba sax setul, ak cour benn ruq bu sew ngeen loué ke immeuble la yor. Xam leen seen bopp nag, moo gën ngeen di diiranteeg ñoom mbagg. Tokaar yi jóge fee ñoom ngeen jël, mais du professionnel yi. Jërë ngeen jëf.
Waaye tepp tepp moo gën yuret. Ñaari salle de bain ñaari néeg yooyu ak salle de bain yooyu ñu yor, bis dina jot dinañ dem ba yor immeuble.
Diire du yure, fa lay yem de. Bis buñ doyloo li ñuy ñaq.
Yaakaar naa ni des médias Waaw, da nga wax ma déglu la de.
Bis buñ doyloo seen ñaq duñ am immeuble.
Des médias ci ñaari néeg yooyu la tàmbalee.
Voilà. Bu ñu Musuta doyloo ci ñaari néeg. Bu ñu doyloo seen ñaq.
Moom daal Moom daal Tepp tepp daal moo gën yuret.
jaar ci ngor. Ma ne bis buñ ko jaaree ci ngor, jaar ko ci jom, duñu romb seen ñaar yooyu.
Tepp tepp moo gën yuret.
Ndax seen ñaar yooyu sax, ñaar yooyu sax li leen ko may nit ñi xam nañ ko.
Doo yàlla de.
Te ñoom bu fekkee li ñuy wax dëgg la, nañ publicité convention yi ñu am ci nguur gi, nañ ko publicité. Nañ génne ne ñun nguur gi am nañ ci convention wala amuñu ci, dévier naa leen, nañ génne leeral sénégalais yi loolu. Seen ñaari appart, seen ñaari néeg yooyu lu koy fay ngeen di jéem a attaqué ay des médias, dem leen fule waay yéen.
Li ñu attaqué da ngaa nekk des médias.
Waaw.
Ah ok, yow loolu moo tax kañ ngay défendre des médias.
Jeex na.
Yow waroo défendre des médias de.
Lu tax? Falaa ne.
Ala nga Dem naan hey waay Sam baa doo bokk ci ñi nga xam ne nekk nañ fa après jóge fa.
Non, nekk ak jóge yàllaa ko yor. Bu jeexee jeex na.
D'accord.
Waaye tokaar yi daal ñoo dem Sans Limite, bëgg faa nekk naan des médias ni des médias immeuble la laa wax. Te lii ñaari néeg ak sàlla te dañ ko luwee.
Ah, moom laa lay wax, man la tepp teppee gën yu ret. Ñaari néeg ak saal yooyu noonu. Ñooy fas yéene
Buñ doyloo seen ngor de, ñaari néeg ak saal yi ci la ñuy yem.
Ñooy fas yéene dooni immeuble. Abdou la jaajëfal
Immeuble du gaaw de, xanaa ñu sàcc alalu réew mi jox la ñu tabax.